Yaakaar naa maa doon nuyoo, waaw. Maa ngi leen di ziar bu baax oustaz, di leen jox seen wàccuwaay.
Ok, léegi balaa ngay àggali nuyoo bi, Oustaz Modou Fall, dama la bëgg a laaj benn affaire. Lan la Yàlla wax ci ay léeb, ay comédie?
Balaa nga ciy ñëw moom, baay dimbali ma, balaa ngay tontu ci loolu, balaa ngay tontu ci loolu, moom
Wax sax ñun duñu ay way am bàkkaar ak yooyu.
Moom mi bàyyi, moom mi nga laaj. Moom mi nga laaj Ankay, moom mi nga laaj, fi nga ko laajee sax daa am solo.
Waaw, na xam lu wax rek. Waaw, bàyyi ko.
Parce que da ngaa laaj ku juddoo Yëmbal, màggee Yëmbal, ñu xamante man ak Cheikhu, Yàlla dimbali ñu, ñu daje Italie man ak moom.
Abaa doo ma dimbali, bàyyi ko mu tontu ci loolu.
Mu am natt bokk ak man hôtel, ñu bokk chambre, mu ay safla, ñu bokk même couloir, mu nekk chambre bi en face.
Te kat ñi dër ñu ñi dër dañu bëri wax.
3 jours.
Ñun sax dañ dul Youssou, duñ dul ñoom Youssou Ndour ñiy way ñi ñuy attaqué.
Ok.
Mën nañu rek suñu bopp.
Waxal ñuy théâtre li ñuy wax, waxal, ñun ñu ngi nii toog.
Waaw, bi ngeen bokkee hôtel ba, lu fa xew?
Question bi wuyu ci.
Wala ci kanam nga koy joxe?
La laaj nga ko kay.
Lan moo xew ci hôtel Lan moo xewoon ci hôtel?
Wuyu, tontul.
Moom na tontu ba pare.
Waaw, waxal li xewoon ci hôtel.
Booy tontu ñuy
Laaj nga ko.
Ah.
Na tontu ba noppi.
Parce que ñoom yi ñuy wax ci seen one man show yi, ay lu ñu créé la.
Waaw, reposer ko question. Waaw.
Maanaam peut-être yu dul dëgg la.
Et Pape, laajal oustaz question bi mu wuyu.
Mais dama ko bëgg a leeralal.
Na nga wuyu de, ñun ñu ngi nii toog, ñun wayuñu de.
Yow mi juddoo Yëmbal, man ma juddoo Yëmbal.
Waaw.
Yow mi ñu daje man ak yow Italie.
Waaw.
Tontu ci li Baye Cheikh laaj.
Te ñu am lu ñu xam.
Tontu.
Yow Oustaz, ñu ngi lay déglu incha Allah, wala ñu dugal publicité yi donc.
Déedéet.
Wala ñu dugal Oustaz Pape Hann, yaa baax nag.
Tontu ñu.
Mais yéen sonal ngeen ma de.
Ah, yow Dama koo laaj lu amul wala yow foo juddoo?
Sonal la ñi dañ la laaj.
Yëmbal.
Man ak yow daje nañ Italie, waaw wala déet?
Waaw.
Ah waaw, léegi kay tontu li la Pape, yow kay tontu ci li la Pape Cheikh laaj.
Waaw.
Après man Pape Cheikh dina ma laaj, ma tontu. Tontu bataaxal la de, tontu bataaxal.
Ko grand bi tey cug biri lay nuroon.
Ak man mii sax ci kii bi, ci couvre-feu bi, ci couvre-feu bi.
Ah, tase ngeen.
Waaw, couvre-feu bi, waaw.
Xaaju guddi.
Na tontu rek. Tontul.
Dañ naan Ñoom ñoo naan lakkum diini ku wëlee di.
Tontul, tontul ñu tontu.
Waaw.
Il faut ñu indi ko ci lakkum vie ku wëlee vie, ku ci nekk gérer sa vie.
Ah, mais diine ji tam mënoo ko soppi. Parce que kii li muy wax ci alxuraan rek la ko teg.
Ah waay basi.
Te ala kulli al l'islam amul par parloo.
Mais
Kuy bëggal nit ñi, kuy bëggal nit ñi.
Man Pape, li ma metti mooy Yàlla mayuma xarit bu sérieux.
Man rek mag séeri ci sa xarit.
Yaa yées ñëpp.
Jërëjëf. Kii ma doon waaj a faral.
Yaa yées ñëpp. Abaa sax la dara yow.
Kon metti na ci man. Léegi da ngay tontu wala doo tontu?
Waaye tontu ma.
Kit nañ.
Daw na.
Kit nañ.
Daw na.
Ñii dama leen a xam, sérieux wuñ.
Non, mariage bi commenté goo ci yow itam Fall. Parce que dafa am téléspectateur bu bind ne c'est que ngeen baal ma, lu ñaaw laay wër nii de, lu ma ko collé motif laay wër nii, te dama koy jiiñ ñii seetaan. Mais Oustaz, félicitations.
Merci beaucoup Alaaji Pape.
Li ma jaaxal ci photo yi, bu ñu ko jàngatee, ñaareel bi daan ni moom nit ñi mu ne nii réeroo am na Oustaz ci yéen ñaar. Léegi nag question bi Sénégal yëpp di laajte mooy moom bu nee nii nga ne nii, réeroo am na ci seen diggante te réeroo teel na Fall.
Non mais Pape, xam nga.
Pape Jean, yow Pape Samba, tegal ma photo bi ñu koy xoolaale.
Uy ma.
Nii la rek ak nii.
Pape.
Fall ne nii ak am fit, amul benn góor bu sañ a def lii ci jour mariage am. Amul li Sénégal di rëy yëpp, amul ku ko ñeme def leen nii seet. Mais mu ne nii nga ne nii, Oustaz, yow tamit quand même ba pare mu rafet lool. Kañ nga xamante ko yaa ngi ko doon jël ci suuf noonu te waxoo ci woon dara. Yàlla nee na, yonent bi nee na ndeke mu ngi jël xale bi. Non mais Oustaz, da nga daan seeti xale bi kon seen kër famille.
Mais Pape.
Yaay boo yëmbal nag, kii muy boo yëmbal dëgg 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 dëgg. Mais kañ nga xam booy bi?
Mais Pape. Pape.
Mais daan nga tàggoo.
Kan laay tàggu?
Ah awo yaay doo ko tàggu pour dem ci booy bi. Kon yow xoolal li coow li bëri yëpp, ay surtout de moo di waxee fee, yow ndeket yaa ngi jël xale bi ci suuf comme si ce n'est rien fait. Non mais Oustaz, yow da nga garaaw ah. Xale bi jël nga ko ñaata temps?
Yàggul alaaj.
Aw yaa waaye damaa tooy, damaa tooy.
Kon yàggu na.
Non, yàggul.
Ci benn weer, ñaari weer, vite fait quoi.
Non, ëpp na benn weer nag.
Ah, ëpp na benn xor yow ba tey yaa ngi ci. Oustaz, kon yow boobu ba tey yaa ngi ci. Yow lii moo tax kay xam nga dama doon jékki-jékki ñëw sa kër dama la fa fekk. Nga tàggoo kër Aziz Ndiaye ba tey. Ay Aziz Ndiaye turam bi baalu ko àq. Yenn saa yi nga ne yaa ngi alburaax te nekkoo fa. Yenn saa yi nga ne yaa ngi kër Baye Ndiaye te nekkoo fa. Aziz Ndiaye moom taafantoo gi nga ko taafantoo durant période boobu noonu baalu ko àq. Mais kon yow boobu tey yaa ngi jël booy bi kon. Parce que booy bi dafa mool de. Seetet yow kii nante la de. Dem ni ci xale boo xamante ni xoola. Eh mais félicitations nag ah.
Mais jërëjëf Alaaji Pape.
Yàlla na sëy bi barkeel.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ci jur ay Maam Jaara Buso.
Amin Alaaji Pape.
Yàlla na ci am ay Maam Fawad Wele.
Amin yaa rabbal alamin.
Fi mu ne da ngaa fital góor yëpp. Da ngaa fital góor yëpp. Te vraiment man da nga ma inspiré. Du ma génn 14 février bi suba te du ma takk.
Xam nga yow réew mi dañ la war a wàcceel kaamil.
Incha allah suba nañ ko def.
Saraxel la ay paqueti suukar.
Nañ ko def suba bu diggante yi neex. Sama rab bi moo soxor.
Alaaji Pape nga jug ci li nga ne.
Rab bee soxor, rab bi moo soxor.
Ku am at yi nga am te bis bu ne sandis lay reeree.
Dëgg la.
Alaaji Pape yàlla na yàlla taxawul.
Allahumma amin. Te sandis ci jeexagul mais ñu ngi félicité nag madame Fall.
Soxna Awa ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla barkeel sëyam.
Eh waaye dugg na ci statut soxna Awa lañ ko daan woowee de. Man gis naa ay ñu mu jàngandool Eva la daan dégg de. Eva Fall Eva nee na soxna Awa.
Mais Pape, balaa ñuy gërëm ak di nuyu soxna Awa, dañuy njëkk a gërëm soxna Aji mi mu fekk si.
Aji mu rafet mi.
Alaaji Pape.
Waaw waaw.
Man li may wax toujours mooy gëw ma ni Sénégal nit gën na ma fee baax jabar.
Ndeysaan.
Alaaji Pape.
Ndeysaan.
Man soxna su baax la ma yàlla dénk. Muy soxna Awa.
Awa.
Ah Aji mi nga xam ni moom mooy aawo.
Ah yaa ngi juum de.
Non juumuma.
Tur boo tàmm wax la rek, boo tàmmee wax benn tur moom boo toogee keneen da ngay jékki-jékki juum ne Awa.
Yaa ngi dégg Pape. Alaaji Pape, soxna Aji sunu aawo day soxna su baax.
Ba pare discrète.
Di
Góor du ragal jigéen. Góor du maslaxa maslaxa bu ëpp. Sëñ Babacar Sy nee na bañu ma maslaxa, mais maslaxa bañ lay maasale daganul.
Parce que Waaw, bëri na ci ay góor yu defar jigéen, takk leen, defar leen, jigéen jooju dem ba naagu.
Non, da ngay dem ba yëg sa bopp.
Bëri na, bëri na.
Alaaji Pape dem ba jàpp ni yow.
Day roqee ba meloo noonu.
Déedéet El Hadj.
Alhamdulilah.
Alaaji Pape, bari na jigéen ñoo xam ni Alaaji Pape.
Day roqee laa ko woowee, xanaa maa ko miin. Demal.
Bari na jigéen ñoo xam ni Alaaji Pape dara jàpp leen lu dul fuuy ak yëg seen bopp ak reewande. Jàpp ni bu asamaan si doon wàcc dañuy tàllal seen loxo mu ñëw. Góor bul bañ ku la konteel ay jabar. Ku ñëw te réglewul te mënta mel ni nga bëgg, bàyyil mu naaw.
Da may jox conseil wala da ngay yedd ñu seet?
Ku fi takk jigéen mu toog ci sa bakkan yi di ataaya, kuy wër ko ñàkk fayda dana la jàpp.
Day roqee ba meloo noonu.
Déedéet El Hadj.
Alhamdulilah.
Pape, fulla ak fayda kum denc ci yow mën ngaa dem teel a jënd bàmmeel tëdd fa. Jigéen du objet boo xam ni Alaaji Pape dafa yegg fenn ba war laa xañ sa dund. Sa yaay bul nangu ko la tàqaleeg moom.
Ñu dem.
Sa baay bul nangu ko la tàqaleeg moom.
Ngoro la nga baax.
Say sœur ak say mbokk bul nangu ko la tàqaleeg moom. Góor ga daf ni woon borom alal ju bew.
Temps yi damay entraînement, problème mu épaule laa am. Bàyyi foofu, bàyyi foofu. Ok.
Góor ga dañu woon borom alal ju bew ñaar rek moo ko mën a dal mu delluwaat ci ay mbokkam. Li fekk ñaar yi dalu ko du delluwaat ci ay mbokkam.
Ak mbaa doo la jikko la. Am na ñu ko doon.
Ñàkk Xola borom alal bu xëy ñàkk say mbokk ngay dellu. Borom alal bu perte am ba mu yàgg nga ñàkk ci say mbokk ngay dellu. Kon Pape, li am solo mooy maye 3 millions garaawul.
Ok.
Ka nga koy may moo am solo.
Ceetal tam dara nekku ci.
Céetal moom dafa dagan.
Waaw.
Yonent bi daa bëgg kuy céetal.
Ceetal waaye ceetal lune de miel.
Alaaji Pape xëy tànt mais Pape xëy
Namu naa yooyu nag oustaz. Na moom mooy invité la, ma invité la, ma invité la anytime.
mais Pape demal la da fan.
Ceetalu 3 fan. Anytime, bisu takk bi ak ceetal gi, sëy si beeg xew bi.
Mais góor gu ñàkk fayda Alaaji Pape mooy nangu di takk jabar muy anytime.
Non, ça dépend ci anytime bi dara nekku ci.
Non, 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 mais Pape
Non Oustaz, loolu festivité la rek.
Pap, Pap.
Bi nga ànd, non. Déglu ma wax la Oustaz. Yow ci bi nga àndul mooy bi ñuy wane yu ñaaw yi. Mais daf ci am boo xamante ni dañuy Waaw, boobu kay baaxul, kenn àndu ci.
Comme bii xew ci TikTok beeg internet bi. Alaaji Pap.
Mais am na bu baax bi muuru ah naa nday dox xëya.
Non, dara nekku ci.
Na moo Anytime.
Xoolal Pap. Pap.
Jigéen dañ koy sagal.
Nga muuru rek, xam nga ñu fuddan la.
Mais Pap.
Sa veillu mariage.
Mais Pap, Boo defee anytime bu sharia.
Loolu dara nekku ci. Waaw, Boobu laay wax.
mooy sol lu jot. Woo waxtaankat yi ñu taggal la yonent bi.
Boobu laay wax.
Boobu dagan na.
Wallaay boobu laay wax Oustaz.
Mais bii ci TikTok bi.
Waxuma bi beeco yi feeñ de. Waxuma boobu.
Otesu nii. Di fecc ak seen tànk yu ër.
Waxuma boobu de. Ah, yow yaa gis seeni heure.
Alaaji Pap, seen tànk yu ër, seeni xeesal yu maasewul, ñàkk kilifa.
Ah, man loolu gisuma ko, danga ko gis.
Ku ñu war a takk nga taxaw di fecc di lëmbal, image yi di fi des, bu sa doom màggee ñu ne ko.
Xoola, tey la, tey dinaa mel ni rox. Tey la aji di yëg yëpp. Tardé nga doon tardé, jékki-jékki ne ko non, xam nga Pape Cheikh temps yi daa xaw a dépression quoi, këram laay dem fanaani, xam nga il faut mu am ko accompagner, mu faa ñëw.
Yenn saa yi mu ne ma allo, xanaa yaa ngi kër Aziz Ndiaye. Kër Aziz Ndiaye kay léegi kalaate na moom.
Aziz kay moo ci gën a dee moom.
Léegi kay il faut mu wut xarit bu bees boo xam ne ku ma woo may la maa ngi këram.
Xanaa ngay dem kër Ousmane. Dégg naa dëkk na ci kër gu baax, Sonko mel na sama waaj, këram nga baax na.
Xam nga kër Sonko wóoru la fréquenté.
Lu tax?
3 fan nga fay def mu naan la Cour des comptes nee na.
Te dégg naa xaalis ba jeex na. Yow ñii ñoo mën a lekk xel. Dégg naa jël nañ ci xaalis bu bëri ci Cour des comptes bi.
Xam nga Pape.
Ñii de bu leen Sonko tëjul, man maa leen di tëj.
Pape, xam nga dama ni Pape Hann barki démb, ma ne ko koor gi ni ñu nit ñi di jëlee nii ñuy conférence, ñu bari ay conférence.
Dëgg la, nañ ko wàññi ren.
Est-ce que Sonko du jékki-jékki naan conférencier yi dañoo war a fay taxe?
Am na fit bi de. Moom lépp la xam. Xanaa xamoo ba nii, barki Serigne Touba, dégg naa am na ay paa yoo xamante ni xoola tabax nañu seen kër ca 1900 war ko dërëm, dañuy jékki-jékki rek jot kayitu lempo. Am na ci paa boo xamante nee na bëkk dee man naa jot kayit bi du ma fay, waaye bu ñëwee ba nuyu ma, sama bët yu baaxul yi ak sama bekk yi ma yore dinañ demaat.
Damay ragal Sonko ni ñun conférenciers yi koor gi ni ñuy bëree ay programme, bu dee banlieue bi 50 000 impôt.
Fa ngeen fay.
Bu dee ay Sacré-Cœur ak Radisson impôt 100 000.
Ah, waaye nag il faut mu def loolu parce que dégg naa xaalis bi fi nekkoon tamit ñee nee nañ ko dëndiix de yóbbaale wala ñee it lekk nañ de sa ñee lekk na lu bëri. Naka jekk ni ma gisee woon na seen biir ya tolloon, na seen lex ya tolloon, ñu niroo ki gerees. Xamoon naa nit ñi lekk nañu, ñi li ñu lekk bëri na de. Non, lii ay rumeur la, gëwuma ko. Rapport Cour des comptes bi rumeur la, lii du dëgg. Bu dee loolu ñu wax ni ñoom ñoo ko lekk, ñi lekk nañu de, xam nga leen noo waxal ak ñoom noonu ñu delloo suñu yëf. Lan la luy loolu? Barki Serigne Touba ñi duñ ko lekkee noonu. Léegi oustaz, 23h50 mooy.
Dama lay confirmer, seedeel la mbaaxu Oustaz Pape Hann.
Loolu kenn werantewu ko.
Pape, dañu ànd maak moom. Benn waaye ni ko sama doom day anniversaire, ma bëggoon nga defal ko vidéo.
Du agent, j'espère.
Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Khadija. Waa ji téye téléphone bi, Pape tàmbali.
Kii dafa exceptionnel.
Khadija baax nga, Khadija yiw nga, Khadija tabe nga. Waa ji ne ko Oustaz baal ma, day naam.
La yaa bon ci weer ma rek nga dëkk. Ci weer ma rek.
Kii kay weeraan na la, kii kay xam naa.
Ci weer ma rek.
Gis nga lii ñu ko def tey.
Saa yu nu
Dañ koy préparé waat defaat deuxième attaque comme fayu na. Fayuwaat na.
Waa ji ne Pape, Oustaz pardon, day nàmp un an la am. Pape ne ko ah, jëlaat ko. Khadija nampal ak jàmm.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yàlla na Yàlla dëgëral Oustaz Pape Hann. Bëri na ci ay nit yoo xamante ni bokkuñu ak ñoom diine.
Yàgg ñëw taxaw ci buntu télé bi pour doon ay jullit. Mission bi nga xamante ni Oustaz Pape Hann mu ngi ci bopp ba tey, Sénégal yëpp ñu ngi koy rafetlu. Donc Oustaz Pape Hann di ngeen ànd ak moom vendredi bi ci après midi bi, mu siiral leen comme ni ma koy defee chaque vendredi ci télévision Futurs Médias. Safur la yàlla ma ko yàlla baal. Mbokk yi, ngeen baal ñu ñu àggali jotaay bi. Bu leen fàtte ni li des ci émission bi dañuy joxe ci enveloppe yi 88. Yow Oustaz, yow ndeke kenn du la tooñ, ku la laal laal na laalaak.
Am xale buy naan Pape ne fa naan ko baax nga, yaatu nga.
Oustaz Pape Hann dafa baax trop.
Naan ko mais bëgg nga bëgg Rasul, naan ko nga jël sa xol bi jox lépp Rasulullah Waa ji daa rus Pape ba mu yàgg ne ko Pape baal ma, day nàmp, day naa la am.
sallallahu alayhi wa sallam.
Pape ñaa day nàmp, ah oui, kon jëlaat ko.
Mu ngoog, léegi ñu accueillir Kia mu ñëw, bu ko defee ñu jël question yi. Ñu ngi gërëm bu baax maître Dathier moom tam.